Faj ñàkk doole góor, dina faj jafe-jafe góor, dina raxas deret ba góor gi deretam gën a dëgër, dafay faj sinusite ak yenn allergie yi, dina leeral say bët, dina nettoyer sa biir, dimbali la ci hémorroïde bu nekk ci biir ak ci biti, dina dindi ballonnement ak fatiguement général. Bouteille sirop bi 25 000 francs lay jar. Vainqueur am na tamit poudre, 10 000 francs lay jar. Am na tamit poudre bu 50 000. Da ngay doon vainqueur par force, vainqueur ca kër ga, yaa fi mën, yaa fi ne, yaa jël coupe bi, yaay vainqueur. Vainqueur am na tamit pommade ak huile à 55 000 boo xam ni day gën a guddal. Vainqueur daal mooy premier remède pour homme, gën ko may doole. Góor gu am doole te yéene la ko dee ko ba ma. Vainqueur mën nga ko commander marché Dalifort ci tali karo bi, 33 893 50 72 wala 77 467 87 87 wala 77 449 45 45, wala ngeen topp ñu ci réseaux sociaux yi, Instagram, Facebook, TikTok. Vainqueur. Produit yi ma la wax yépp, garantie, satisfait ou remboursé léegi léegi.
Ñëw ne la kaay ñu yóbbu la VIP, far jaare la ci porte ba, beneen porte bi.
Waaw.
Mais lu waral loolu, Ouzin?
Bu nekkee li may wax ay fen la, bakki Seydina Mohamed, bakki laa ilaaha illallaah, du ma fen si loolu.
Dëgg la.
Kan laa murid laa de. Waaye sëñ Babacar Sy laa jàkkaarloo.
Ndeysaan.
Du ma fen. Ma génn, kooku daane ma ban génn ba may dem porte bi, man ko fa may jaar nii, yow fii yaatu na de. Yi kon man ko Aziz Ndiaye kon bëri na ay porte nii. Moo ñëw la, ma ñëw ba may génn. Si la ba may génn la si la am ku wax sama ginnaaw, topp sama ginnaaw, Njoogu Mbay.
Njoogu Mbay bu waale.
Waaw, maa ngi ñëw, topp sama ginnaaw.
Ah.
Naan keng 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 di ree.
Njoogu Mbay moo doon reeta.
Waaw.
Est-ce que jaawale woo?
Maa ngi ñëw, du ma fen yow, du ma fen. Am reetaan daal di beneen sécurité bi daan ne, beneen sécurité bi daan ne nangam taan sax day génn fi, doo fi dugg.
Ah.
Daan ne man ku tax nga ma loolu lan laa def, lu xew? Mu ne ma Njoogu Mbay moo ne Aziz Ndiaye moo ne nu génne la.
Ah.
Ma ne ko Aziz Ndiaye moo def loolu. Ma ne ko Aziz Ndiaye dafa woote guddi Seydina Mohamed. Aziz Ndiaye dafa woote guddi gàmmu. Da gàmmu gàmmu ñëpp kuy jullit da ngaa war dem gàmmu.
Dëgg la.
Ndax am na chrétien yoo xam ne sax nañ dem gàmmu. Da man lu mu bon bon ba dara si dëkk bi. Lu mu bon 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 bon, bu nekkee benn fan yàgg na ko bëggal doomu adama. Bu nekkee ma benn fen fan yàgg naa ko sagal doomu adama. Bu nekkee benn fan yàgg naa ko sigg doomu adama. Ma ne ko Aziz Ndiaye taalibe Cheikh la. Kon xanaa kon Aziz Ndiaye li muy wax du dëgg si moom.
Sécurité bi moo ne la Njoogu Mbay moo ne Aziz Ndiaye nee na ñu génn la ci biir.
Ñu génn ma.
Te boobu fekk na nga dugg ci biir ba def say vidéo lépp.
Waaw.
Est-ce que du sa buzz bee bari na?
Xaw ma je comprends nga. Man damay déranger wala lépp ma nga tax si yoon, loolu lépp ma nga tax
Lu tax nga ne da ngay déranger?
Moom moo ñëw, xam nga tax maa ngi déranger, xam nga damay déranger. Tey li ma xeeb, xam nga tey ji mën naa ne star laa, waa damaa fa sama àdduna.
Dëgg la.
Tey jii damaa bëgg nit. Tey ku ma woo dama lay wuy si. Yéen ku ne ku ma woo téléphone danga may jot.
Dëgg la.
Nit dañoo soxla vidéo anniversaire, ma dafa ko te Yàlla tax. Am ñoo xam ne am na at soxla boo leen woowee n'a pas déranger ne def da fu ñu taxaw ma taxaw fa, maay gën a feeñ.
Dëgg.
Yéen si internet yi, bu nekkoon man Ouzin Keita ngeen tiim ma seen caméra, boo xëyee seen vie day yokk.
Dëgg la.
Bu nekkoon tey ji man aw ma benn dara. Kon du ma leen woo ngeen déplacé seen dérangement ñëw fekk si ma.
Dëgg la.
Man nag Aziz Aly Ndiaye, du Aziz Aly Ndiaye, maa ngi juum sax.
Ndiogou Mbaye.
Du Ndiogou Mbaye, kii Aziz Ndiaye.
Ah, Aziz mooy Aziz Aly Ndiaye.
Waaw, Aziz Ndiaye, bu nekkee yow julit nga, bu nekkee yow talaba Seex nga, bu nekkee guddi Seydina Mohamed, bu nekkee yaa ko wax, li nga def ñaaw na trop.
Waaw, bu fekkee moo ko wax.
Ma De yow dagaa ne dagaa bëgg sëñ Babacar Sy.
Ah.
Sëñ Babacar Sy laa jàkkaarloo. De sëñ Babacar Sy moo ne woon mu rusoon sama baay, ku ma woo si photo dama lay wuyu. Sëñ Babacar Sy, yow Aziz Aly Ndiaye, ñu tuddee la Aziz Al Amin. Aziz Al Amin nekk ko musa toroxal doomu aadama.
Dëgg la.
Taalibe Seex du toroxal nit. Taalibe Seex day fekk dof sa mu jàppale te Yàlla tax. Taalibe Seex day fekk nit ku bon sa mu jël la yëkkati la taf si xolam, bu la changé la. Man nag du ma doom ju ñuy toroxal. Sama ndey juru ku ñuy toroxal, sama papa juru ku ñuy toroxal. Dama am famille nekk si dëkk bi. Lu mu bon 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 kilifa laa. Boo ne Ouzin Keita, àdduna xam nañ ko. Ouzin Keita taxaw na fu ne si àdduna. Man Ndiogou Mbaye defuma ko, waxuma ko. Gis na bëgg yaa ma si gis benn si jikko la doon.
Mais mosu leen am ay problème?
Ndiogou Mbaye non.
Mais Ouzin, li may waxee, Ndiogou Mbaye du artiste, du woykat, du lenn, mais toujours yow ak Ndiogou Mbaye ay problème. Toujours yaa ak Ndiogou Mbaye guerre. Lan mooy
Ah, lan mooy problème bi? Waaw.
Ndiogou Mbaye.
Loolu jote.
Njool, maa ngi si ñëw baa ma àggali kaa gàmm gi pay gàmm ngeen ma laaj. Ndiogou Mbaye, Ndiogou Mbaye, vidéo bi nekk si bunt bi. Vidéo bi nekk si bunt bi ak ki ma génne bokkul.
Keneen moo ñëw nax la.
Waaw.
Ne la kaa dem VIP.
Waaw, keneen ku ñëw, ki nekk si bunt bi, rasamaan bi ba ma songo beneen vidéo bi.
Kon jot nga faa xeex.
Ndiogou Mbaye dafa boobu si ëtt bi la. Ndiogou Mbaye dafa daw këf portable bi ak beneen gaañ bu sol lu weex na ma génne. Ma ne noonu du ma génne, man dam ñi ma àndal. Man du ma dem gàmmu, du ma dem si yenn yi di ànd man kase, dof ma. Dama àndal sama délégation.
Dëgg la.
Dof ma bay dem si ay gàmmu di ànd man kase. Si bunt bi boobu dama doon wax vidéo bi, mu woo ma ñi ma àndal. Boobu sama portable ak sama sac yëpp mu ngi si li ma àndal. Lu ma gën a métti dëgg na Ouzin Keita yi jigéen la solo. Mën naa dem ba gàmmu Sénégal ne ni jaaw lu am li nga gis bokkul. Man bu nekkee spectacle, bu nekkee spectacle, sama art la, artiste la. Lan laa def comédie musicale.
Mais dañ la gis nga am loo sol, am loo yor ci sa loxo.
Moo ñëw moo ñëw Wuy ma, li ma sama yor garam bu mu ngi fee, mën naa ko indi.
Mais grand boobu cuubu jigéen la.
Ah, grand
Wuy ma.
Non.
Ban couleur la? Du mauve.
Ah, cuub.
Waaw, indi sama garam bi, indi sama garam bi.
Allez, cuub bi. Aca.
Indi ma sama garam bi. Man dof mën na jàpp ma.
Cuub bi.
Di yàqu ma kenn. Gis naa góor ñoo xam ne liñ sol perlaas.
Perlaas yaa ko gis gi perlaas ci gàmmu ku sol perlaas.
Loo xam ne Doo digg max la, damaa bëgg digg ma. Am na ñoo xam ne borode la, borode yi tàkk yi.
Mais dafa am brodé góor yu xew yu rafet.
Waaw, Doo digg max la, man cuub laa sol, man bambara laa.
Dëgg la.
Cuub ma sol moom laa siyaare sëñ bi ma defoon. Est-ce que sëñ bi torox na ma? Mës ngeen dégg Ouzin Keita seet na sëriñ?
Sëñ bi toroxal kenn.
Mës ngeen dégg, mës ngeen dégg, mës ngeen dégg, mës ngeen dégg Ouzin Keita seet na sëriñ ba seen toroxal ko? Tubaab preuve la xam.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, tubaab preuve la xam.
Dëgg la.
Man Ouzin Keita, Aziz Ala Ndiaye, bu nekkee yaaxuñu toroxal ma, maa ngi ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla ma Yàlla atte yow.
Déet waay.
Maa ngi xam nga loolu, ndax man doomu tur pire laa. Jox ma sama yére bi.
Mais est-ce que couleur yi tamit, couleur bi ci yére bi tamit moo xaw a doy waar tamit, Ouzin? Nañu waxante dëgg tamit, couleur yi.
Lii laa sol.
Dëgg la, mais couleur bi
Oui, ma taataa ma ñëw. Couleur bu doon xool ci couleur ndax fii Bu ci xam nga ci couleur ay kilifa nañ sol ay vert, sol ay rose, sol ay nangam.
Non, waxuma loolu. Dëgg la.
Fii bu kenn jëmee couleur ay santoon yi, ay santoon yi.
Mais yëkkati yére bi, grand boubou bi, mais couleur bi moo xaw a couleur boobu ñuy bañ a tudd quoi.
Ma ngi ñëw. Non, non.
Non, couleur moo ndeele rek quoi.
Maa ngi ñëw, grand laa taxaw leen.
Sol ko mu leer, waaw. Sol ko, sol ko mu leer.
Non, non, du ma koy sol, dafa tàng.
Col V nga ko def.
Non, non.
Couleur bi ndeele
Col V bi.
Non, non, du col V. Taxaw ma, taxaw ma, journaliste ay wax kan ngeen, dama leen tëjee.
Ah déedéet.
Non, non, taxawal. Yére bi boo ko tegee si kawam, li leen la li ngay teg si kawam.
Ah, dëgg la. Ku la ñawal li?
Sama tëye dabis création ma ko ñëw, ma ko ñaw.
Dabi sa mën a ñaw nag.
Yóbbu téye ma yére yi da baax.
Itam war doon dugg ci ay jàng nag de, moom ay sabar la woon.
Wuy ma.
Mais ça du couleur yi ñoo xaw a
wuy ma wuy ma wuy ma, doo dégg ma, man couleur sa sama nekk si couleur dama bëgg ngeen déglu ma. Aziz Aly Ndiaye, yaa da ngaa bëgg sëñ Babacar Sy.
Dëgg.
Ngay jullit.
Waaw, possible.
Jullit du toroxal doomu aadama.
Dëgg la.
Mais
Eh, ma maa ngi ñëw. Wuy ma, ma ñëw balaa ma lay songu.
Song fii moom koo fi song tey dootoo ko defate, songa ngay bàyyi.
Sa bopp set. Waaw. Wuy ma, bu ma coxo coxoo, dama ko déglu ma. Aziz Aly Ndiaye, yaa da ngaa bëgg sëñ Babacar Sy. Aziz Aly Ndiaye, yow yaa ne jullit nga. Aziz Aly Ndiaye, yow yaa ne da nga def social. Yow yaa ne sa xol si Babacar fa nekk. Taaliba Cheikh du toroxaate, taaliba Cheikh du humilier doomu aadama. Nag nit ti tey jii di nga humilier nit, Yàlla suñu borom humilier la. Ndax Yàlla suñu borom bëggul kuy toroxal doomu aadama, Yàlla suñu borom bëggul kuy dàq doomu aadama. Bu nekkee benn fan, yàgg na ko bëggal. Bu nekkee ñaari fan, yàgg na ko reetaanel. Maa ngi ñëw. Bu nekkee ñaari fan, yàgg na ko reetaan. Bu nekkee ñaari fan, yàgg na ko kontaan loo. Maam moom nat musuñ gisee.
Mosoo leen gisee?
Gis nañ, musuñ gisee.
Ok.
Musuñ gisee. Ouzin Keita sawa ma ko sawa moom est-ce que dina sama stage ñu kaf ñu reetaan.
Ndeysaan.
Musuma sekk moom yu ñàkk.
Waaw, kon est-ce
wuy ma, wuy ma, wuy ma, wuy ma, wuy musuma kaa ma maa nga ñëw. Wuy ma,
Est-ce que xam nga ne moom
eh, wuy ma, musuma kaa topp comme ni ngeen def, comme at def may ma nangam. Eh, man fekk man day am, fekk mbaay am, dama gëm sama bopp.
Dëgg la.
Eh, man dama benn kilifa na ko dimbale ma, li ma am ma maa ko jëriñoo. Li ma am maa ko liggéey. Dox ma si ñàkk fayda.
Dëgg la.
Jaay ma sama aar. Kon an sax da nga ma daw oto. Waaye dama maa ñëw, dégg nga ma daw oto.
Da ngeen ma daw oto.
Waaw, doo ñëw, waaw, doo ñëw ci question Idali bi, loo jotee ak Ndiogou Mbaye?
Oui ma.
Est-ce que doo ñëw ci loolu tamit?
Loolu Loolu maa ngi ñëw.
ci loolu sax.
Mais loolu foog mu ñëw ci.
Oui ma.
Non, yaa ngi attaqué Aziz, mais da nga ne garde corps moo la wax loolu.
Oui ma. Oui ma. Oui ma.
Amagoo preuve ne Aziz moo la Léegi wala Am nga preuve?
Ay oui ma. Garde corps gi. Moom Ñaar ñi dama ko wax. Rasamaan bi ak keneen ku gàtt ki. Rasamaan bi moo kii ba mu ko wax dégguwul ñoo ñaar.
Dëgg la.
Kon na nga ko wax ne seen biir. Man ba may ñëw pendant gis naa action. ay Ay signe.
Ban action? Yéen si ñu demee nan, mais tamit Ouzin, lu tax nga gis ay signe ba pare dugg fa?
Ay tey ji tey bu ma la gisee Ay tey ji tey Ay tey ji bu ma la gisee, ay tey ji bu ma la gisee, mën naa la xool nga yaakaar xooluma la.
tegoo ko sa bopp tamit. Waaw, léegi Waaw.
Aka maay lakk nit. Mën naa la xool, ma nga ñëw nga ne Ouzin Keita ay bëtam baaxul. Tey ma xamal la ñaar samay bët, man Ouzin Keita sant naa Yàlla baax a baax. Samay bët maa ngi gis loo xam ne musuma gis sama àdduna.
Waa léegi dégg.
Maa ngi ñëw, boo ma xoolee xam na macha Allah nekkoon si man. Ma ñëw, man na du ma dof, du ma manqué kenn.
Dëgg la, dëgg.
Ndax dama am yaay, sama ndey gaañu, sama baay gaañu.
Dëgg la.
Papa gaañu, yaay gaañu. Samay mbokk yaakaar ma gën a wee yénent bi.
Dëgg la.
Tey ji bul ma toroxalee, nañu toroxal sama famille. Da man Aziz Aly Ndiaye moo woote, moo ne woo na ñëpp. Kon guddi seen naa xam ne man si laa war a bokk. Ndax na man julit laa. Lu ma man musuma dem Touba, wi ma musuma dem Touba ba kenn toroxal ma.
Waaw Ouzin, léegi yow ba nga gisee ay signes, lu la tere woon na dëpp? Lu tax nga dugg?
Non.
Ba nga demee nga xam ne gis na ay signes, lu tax nga dugg?
Maa gisee Boo damaa yaakaaroon nen ne Ouzin Keita ñëw na, xanaa ko woo Aziz Aly ne ko Ouzin Keita ñëw na, loolu laa yaakaar. Na man ko kilifa laa.
Waaw, star nga.
Waaw.
Mais yow invité wuñ la quand même, buñ la jox da nga am soutien invitation wala?
Ma laaj benn question, ma laaj benn question. Foofu ñu fa nekk ñu bëri foofu ma Aziz Aly Ndiaye woo ma de.
Kon kay dem fa nag, lu ñu la fa def Aziz
Gàmmu ma maa ngi wuy ma, wuy ma, maa ngi ñëw. Li gàmmu la, baat gàmmu la, gàmmu lii du mariage, du ngénte, du soirée, te du mariage, li gàmmu la.
Mais kër jàmbur la.
Wuy ma, eh waa kër jàmbur.
Du jàmm, xam nga gàmmu jumaa ja la.
Wuy ma, wuy ma, Wuy ma, doo dégg ma la, Aziz Ndiaye moo ne, Aziz Ndiaye moo ne.
Tiwaawoon, mais kër Aziz Ndiaye kër jàmbur la tamit. Ah.
Woo naa ñëpp.
Ah, bu doon loolu moom sécurité bi am buntu këram wala?
Wuy ma, ma ñëw. Wuy ma, Doo ma xam nga tey ji ñi ma àndal wala yeneen nit ñi, gisoo keneen mu toroxal keneen. Day Aly Ndiaye dalam nga yàqu.
Lu yàq der Aziz?
Est-ce que du sa comportement aussi moo tax ñu def ñu bëri ñoo
Waaw. Est-ce que tamit da nga war a xoolaat sa comportement tamit, Ouzin?
Wuy ma, ay yow kii Idaali, xam nga ma.
Non.
Waaw, ma ñëw. Yow da nga maa xamee ñàkk fayda, da nga maa xamee manqué. Yéen ñëpp fréquenté ngeen ma, xam ngeen ma, ma doxul ci ñàkk fayda. Du ma àggee fenn. Yaa ndaa ko wax boo ma xamal lu ñaaw, yéen ñi toog.
Comportement habillement.
Wuy ma, wuy ma.
Comportement habillement.
Xamaluñ la lu bon de. Mais habillement bi la ñu wax.
Waaw, wuy ma, Li ma soo dafa rafet.
Dafa rafet kay moom. Moom rafet na.
Mais est-ce que jigéen góor war na ko sol?
Mais peut-être ñoom comprendre ñu sañ-sañ bi.
Góor war na ko sol.
Wuy ma, góor da koy sol cuub laa sol.
Góor Yàlla dëgg.
Wuy ma, góor Yàlla dëgg-dëgg, xam nga si lan la? Góor Yàlla du si kii jëmm. Góor Yàlla si xol la ak si jëf. Di nga nekk góor Yàlla, wane góor Yàlla. Bu guddi jotee nga jadd feneen. Xam nañ lépp de.
Pardon, lan?
Waaw, dama guddi ma, dama guddi ma.
Waxal.
Dama góor Yàlla bu ko kenn xool ci image. Tey ji ku ma jox sa jabal war nga jox ma sa doom, di nga xam baax boo yow du góor Yàlla. Dama guddi ma côté boobu doon dugg foofu.
Loolu wóoruñu, garaaw.
Ñun dugguñu foofu de.
Wuy ma, wuy ma, Wuy ma, eh, da ngeen def émission, da ngeen mel ak émission, dama bëgg ngeen dégg bu baax a baax.
Yow dëgg ñu dégg.
Eh, yow doo wax.
Man damay wax de.
Waaw, xam nga doo wax. Xam nga doo wax.
Waaw.
Xam nga doo wax.
Leer laa la wax, Lu tax ma du ma wax?
Xam nga doo wax. Dama Dama.
Yaa ñu woo.
Da nga may may maa woo, da nga may may mu wax pay après nga laaj question.
Dañ lay poser question nga wax, après ñu posé waat question.
Oui, ma man.
Ouzin, man nu ma ñeneen ñi de.
Oui, ma man Ndiogou Mbaye.
Waaye yow.
Ay si Aly Ndiaye, xamoo Ndiogou Mbaye. Ndiogou Mbaye laaj ko.
Waaw, loo jotee ak Ndiogou Mbaye?
Maa ngi ñëw.
Lu tax bëggoo ñëw ci foofu tamit? Loo jotee ak Ndiogou Mbaye, doo ñu ko expliquer?
Oui, ma Ndiogou Mbaye jotuma moom dara.
Ah, la moo tax kon fu ngeen jote tase nag am problème?
Ndiogou jotuma moom dara, jotuma dara.
Kon lan la lay problème bi?
Xaw ma lan la, xaw ma lan la. Xam nga tam Ndiogou Mbaye, ba may ànd ak Wally Seck, ba ñu ànd ak Wally Seck saa ñu tukki. Musaan tukki, ma dama koy indi ay parfum.
Kan, Ndiogou?
Ndiogou Mbaye.
Boo tukki waat.
Waaw, bu musa tukki ma ko daan indi ay parfum.
Ndeysaan.
Ba may tukki Ndiogou Mbaye tukkiwul. Waaw, dëgg la.
Yaa ko njëkk a tukki nga bëgg wax.
Man Ndiogou Mbaye ñu maa tax ñu xam Wally Seck de.
Yow mi yaa tax ñu xam Wally Seck?
Maa tax Ndiogou Mbaye xam Wally.
Ah.
C'est pas man Abaye Cheikh, yaa ngi dégg parcelle c'est ça ma daa.
Maa la ma tax àndatoo ak Wally?
Loolu xaw ma si moom la, du si man.
Ok.
Waaw, man du si man. Maa ngi ñëw. Ndiogou Mbaye xam naa ko baax a baax. Xam naa ay si Aly Ndiaye, ay li ma xam.
Déet waay.
Ay li ma xam. Ay si Aly Ndiaye, yaa ngi ànd ak ku danse, yaa ngi fréquenté ku garaaw.
Kan la?
Ndiogou Mbaye.
Ah, te yaa bañ a yàq
Ndiogou Mbaye tax Wally Seck suul ko bàyyi ko. Wally Seck xam na.
Wally Seck daa bàyyi Ndiogou Mbaye, loolu de maa ngi ko door a yëg.
Yëngal lépp journaliste.
Ah, yëguma ko de.
Dina faj ñàkk doole góor, dina faj jafe-jafe góor, dina raxas deret ba góor gi deretam gën a dëgër, dafay faj sinusite ak yenn allergie yi, dina leeral say bët, dina nettoyer sa biir, dimbali la ci hémorroïde bu nekk ci biir ak ci biti, dina dindi ballonnement ak fatiguement général. Bouteille sirop bi 25 000 francs lay jar. Vainqueur am na tamit poudre, 10 000 francs lay jar. Am na tamit poudre bu 50 000. Da ngay doon vainqueur par force, vainqueur ca kër ga, yaa fi mën, yaa fi ne, yaa jël coupe bi, yaay vainqueur. Vainqueur am na tamit pommade ak huile à 55 000 boo xam ni day gën a guddal. Vainqueur daal mooy premier remède pour homme, gën ko may doole. Góor gu am doole te yéene la ko dee ko ba max. Vainqueur mën nga ko commander marché Dalifort ci tali karo bi, 33 893 50 72 wala 77 467 87 87 wala 77 449 45 45, wala ngeen topp ñu ci réseaux sociaux yi, Instagram, Facebook, TikTok. Vainqueur. Produit yi ma la wax yépp, garantie, satisfait ou remboursé léegi léegi.
Góor day dëgër.